Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
هذه المبادرة الحسنة من البداية إلى النهاية، من البداية ابتداء من حضرة الجمعة إلى نهاية في محاضرة شيخ الخليفة من الحاج عبد تجاني بمحتوى هذه المحاضرة. نستحسن مبادرة من طرف دوم الذي ما دام ولا يزال يدوم ويصبح دوم. أنا أقول دوم مريدا خالصا متقنا للحسنات والسيئات، وللحسنات واجتنابا للسيئات. Bon, yaakaar naa ne li ñu def mooy tënk ci waxee luxatul arabiya. Mubaadara bi mooy initiative bi nga xam ni imam Dioum jël na ko. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Imam Dioum jël na ko tuddee que Cheikh Al Khalifa Abi Bakr bi nga xam ni moom ramz la woon ci jamono ci wahdatul muslimin fi Sénégal. Jamono suñu laajee sëñ Fallou dafay wax lu xalifa wax moom laa wax. Waaw, kooku yàgg nañ ko dégg. Bon, wahdatul muslimina moom yàgg na ko moom la yow dum muridan muxlisan xaalisan mutqinan. Waaw, ma ni que sa tur mu ngi jógee si daa dum fi'lul amr bi la. Ma ni que dum moom yaa ngi saxal sa tur ci rafetal, nekk taalibe Cheikh Ahmadou Bamba, tuddee bis Cheikh Al Khalifa Abi Bakr. Xam nga kooku loolu dara gën ko rafet. Te Alquran moo ni man jaa bil xasanati falahu ashru amsaliha. Te mubaadara bi kenn mënu ko jénne ci xasana, kenn mënu ko jénne ci xasana, dara gënu ko rafet. Bon, su ko defee dañuy tënkee mbir mi ci benn aaya ak benn xadis. Damay wax ni ñun suñu wayjur moom tam noonu lay dund, noonu loon dundee. Gana jëna la Cheikh al jamono Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gana ji naka Touba def fa shahr wa nisf, un mois et demi Touba, def si moom qasida. Maa ngi koy wax ni ka qasida bi tarjama naa ko bil français, dinaa la ko jox pour wane ni ñoom dañu symboliser woon wahdatul muslimina fi Sénégal. Man sama bopp, sama xarit intime murid la, moom laa tuddee sama doom bi ma àndal, moo toog ni Ousmane, te am na licence bi luxatil arabia. Nga xam ni bon yàgg na. Ñun dañuy dundal pas-pas ak xaritu uxuwa, waaw, ak wuddiya bi suñu doomu xarit doon wax Hadj Mouhamed Samb bi nga xam ne wax na ko sànq ni mbir mi uxuwa ak wuddiya la. Waaw, loolu fokk ñu koy dundal, tajdiidul mahabba bayna al uxuwa, bayna al ixwa wal axawaat. Kooku lu am solo la. Subhanahu wa taala dafa wax ni ci alquran man jaa bil xasanati falahu ashru amsaliha. Lii dugg foofu. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ni man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama. Sunnatal xasana li Baay Muhammad Samb dundal, Xaaji Bachir Samb dundal ko fii si Ndar ci zawaya yeeg masajid yeeg madaris quraniya ak nasrul ilm wal quran, ñëpp gis nañ ko, teg nañ ci seen bët. Loolu nag lu rafet la.
Bon, su ko defee ñun duñu def lu dul kontaan di rafetlu nasaxsinu muxtawa muxaadara min taraf al ax wal muhib al mahbub lada jamii al awsat saqafiya fi Sénégal, al ustaz Khalifa Niang. Muxaadara bi mu def dafa am solo. Suñu xarit, suñu promotionnaire bi nga xam ne Yàlla moo dogal ñu dalandoo fale sa looda Pointe Nord, Yàlla def ñu gisewaat ay ati at, ñu dundal uxuwa boobu suñu diggante. Gisal Yàlla lu muy def. Ñun suñu wayjur ak sëñ Mamoun Ndiaye, Xaaj Basir Samb, Xaaj Madior Cissé, Xaaj Tidiane Niang ñoo doon mag ñi nga xam ñoo doon leeral diine l'islam fii si Ndar. Te gis nga nag, gis nga ñun nu ñuy xoññee bëddéew yi mu leer nañ, noonu la waa asamaan di xoolee madaris quraaniya, leer bi di jolli anurul quraaniya. Loolu mooy li ñu bëggoon yokk ci mbir mi. Yàgg na, toogaay bi yàgg na, mais lii jaar na ko Cheikh Al Khalifa jaar na ko. Xam naa nag ku nekk ak sa tur, nuñ la tuddee dafay wuyu. Gis nga man daaw ma toog 2 heures de temps yi te jóguma doxantu tuuti. Te Yàlla may na ma ñëw ma toog déglu waxtaan yi xadara ba léegi 5 heures ba léegi ñoo ngi ngir lan xasanaat yi nga xam ne moom ngay dundal ci Ndar, ñu ñëw bokk ci. Waaw, ñoo ngi lay gërëm di la sant. Loolu mooy li nga xam bëggoon nañ ko yokk. Yaakaar naa bare nañ si ay soppe fii si jotaay bi, ñoom Abdou Karim Gueye, ñoom imam Seck, moom suñu soppe la ci wàllu taalimul arabiya, ci wàllu jamiyatul aima wa ulama fi madinati Saint-Louis, bokk nañ foofu di dundal diine l'islam fi si Ndar. Bon, su ko defee ñoo ngi gàttandu suñu sëriñ bi ak si léegi. Yaakaar naa xam al ismul karim mooy sa sang. Waaw. Alhamdulillah. Anta tusbihu cheikhan xaaliyan bi wasitati. Macha Allah, macha Allah. Bon, kontaan nañu bu baax. Sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di la wàcce sa wàccuwaay. Yonent bi sax dafay wax ni anzilu naasa manazilahum, ku nekk wàccee ko wàccuwaayam. Bon, sa sëriñ moo ñëw, feeñ na nag, ndax mu ngi toog si kaw, nga toog si suuf. Loolu mooy wane ni sëriñ la. Wante yow tam sang nga. Waaw, yow jikko sang ngay doxal fii ci Ndar. Yal na Yàlla may ñu gudd fan ak wér bu ànd ak jaamu Yàlla. Cheikh Ahmed Tidiane yi nag moom mooy wasita, waaw, bay na turu, mooy defar lépp. Waaw, yal na ko Yàlla taxawu. Suñu mbokk yi fi nekk yëpp, sang yu tedd Yàlla yi, soxna yi, ñu ngi leen ziar. Di dañuy wax ni kuy lim doo matal. Su fekkee ne nag jub na, ngeen xam ne ci bi fadlillahi wa ni'matihi. Su fekkee ni am na lu si dëng, ngeen xam ne ci matali doomu aadama la. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Léegi dañuy jox sang bi.
Ku baax nag am lu baax, ndax tànn dugg si rek gis nit ñu valeur ñiy toog, da ngay xam ni ki wootee baax. Kon ne li ko waral mooy taxawaayam bu rafet, xàmmewul murit, tijaan, xaadir, laayeen, ku xewle mu taxawu te Yàlla rek tax. Loolu moo waral lii bis bi ni ko xaali waxee, mënoon na ko tuddee keneen te bu boobaa day jag, waaye mu ni Sëriñ Babacar Sy laa ko tuddee. Woo njabootu Sëriñ Babacar Sy ni leen programme bi duma ci lenn, te wallaay du ci lenn, lépp da ko bàyyee ñun. Ni seen programme la, bu baaxee yéen la, bu yàqoo yéen la. Mbiru Sëñ Babacar Sy nag du yàqu, ndax liñ ci doon seenu lu ko raw gis nañ ko ci. Tabaarakallah, Yàlla nañ ko muurloo, Yàlla na ko yàgg taxawe ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee rek sëriñ bi ñu jox la kàddu gi.
Jox ko 300 dërëm.
Maam borom Touba jox ko 300 ngurdu ak fasu wejet, Jox ko sëñ Masamba rakkam.
Sëñ Masamba rakkam. Demal yotal ma ko góor gi Tafsir moom.
Demal yottal ma ko góor gi Tafsir Njuur ca Thiès.
Nekk sama wàll ci jumaam ji.
Nekk sama wàll ci jumaam ji.
Man ci kër gi laa bokk.
Kon moom ci kër gi la bokk.
Waaw, jox ko, jox la.
Kon nag nee na yow yaay ñaan. Li ma wax sànq rek, ñoo la gën a bokk. Ah, ñu bëggalee ko sëriñ bi.
Yàllaahu bil Mustafa sindidi yàllaahu wa bil xalili ka Ibrahima yàllaahu.
الله بالمصطفى سيدي
Yàllaahu bil xalili ka Ibrahima. Maodo ne اغفر لي أمته وارحم بأمته واستر لها واجبرا حربي الله. Ñoo bokk. وارحم بأمته واستر لها واجبرا حربي. Mam Maodo nee na rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun ta'ala uluwan rabbi Allah. Sindidi Yàlla bil xalil Ibrahima Yàlla. Muhammadul misaal woo lam yaate fi ma mada wa abadan la yaate. Sabata anna rabbana lam yuridi misla Allah fa misla lam yuridi lahu siyadatun برايات يوم ألس ولدا الشفاعة هو النبي والرسول والخليل هو الحبيب هو الإمام والدليل كون نبي المنتخى محمد xayral waral muxtaar inda sam. Kon maa ngi ñaan ku nekk nga dendal jox ko loxo ni ko baal maq baal naa la sëriñ ñaanal.
Nga baal ma rek xaaji nderaw, macha Allah, ay bi mu ubbee woon, ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Man su ma koy firi toujours ni ma koy firil, ndax xam nga alxawfu ak xusnu bokkul, xawfu ak xusnu bokkuñu. Waaw, dama koy faral di misaale ni xawfu mooy tali bi tey bu fekkoon ni benn gaynde def fi nekk, ku fi romb mu fàdd la. Léegi bu gàmmu gi wala takkusaan bi jeexee, fekk am na yeneen koñ yu bare yu nekk fii ci gannaaw raay, ah ñu ni nag tali bi ku fi jaar gaynde gi fàdd la, kon nu ngeen di def? Ah defe naa ñu bare duñ jaar ci tali bi de, dañuy teggi de, ñuy jaar ci roq bi, ñuy jaar ci roq bi, ñuy jaar fale. Loolu mooy xawf. Bu la nee lu tax nga jaar fii, nga dama ragal gaynde gi ci tali bi, mooy xawf. Xusnu nag moo ñu dem bay bëgg ñaan gaynde gi ni jameet ci biir tànt bi, xulli ay bëtam ni ku jóg ma fàdd la. Loolu mooy xusnu. Ndax léegi njaqare rek moo fi am, ragal amatul. Du dëgg, dama ragal daw amatu fi, fee lay jaar amatu fi. Lan moo fi am? Njaqare. Ndax dafa ni jamet ci suñu kaw. Lu ñu jamet ci sa kaw nag xusnu moo fay am. Waaw waaw. Nee na benn dof dafa ñëw ci jàkka ji, ah mu teg jaaseem, mu nàmm ko ba mu ñëw. Nee na mu ni nag jàkka ji ku siggi rek joxe juróom. Am benn waay bu nekk ca dernier sàppe, ràmb ci imam, ni ko imam, man 3 dërëm laa amee, dooma mottaleel 2 dërëm ndax mat juróom ma siggi. Mu ni ko booy, man juróom yi may siggee rek laa yor, taluma kenn ndax juróom yi may siggee rek damay ragal a tax ki mu jiite woon. Waaw waaw, mu ji ko mottali, macha Allah. Waaw, macha Allah. Kon nag loolu am solo la. Ah sëñ Cheikh nag su doon si sago rek wax dëgg Yàlla nga ñaan, ndax tey bu fi xalifa bi nekkoon kenn du sañ a wax. Xalif général de Tidiane bu toogoon fii, ñun ñëpp dañuy jël suñu lépp jox ko ko, te yow yaa ko fi toogal, kon yow moom lan lay xoole. Macha Allah, ñu delloo la nga ñaan ci barke xalif général de Tidiane na ajo yi faju.
Man dama lay sax poñe ndax xam naa la bu baax, macha Allah.
Wallaay.
Nit ko baax.
Baye Xalifa ak Baye Cheikh Tidiane mee toog, seen waajur yi nii lañ daan toog.
Waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mu ni sa waajur Baye Ablaye Fall Magga ak sëñ Basirou Samb Alxaaji Tidiane Niang nii lañ daan toogee.
Waaw. Sëñ Bachir, waaw. Waaw, Yàlla leen, Yàlla moo leen boole woon.
Moo tax mu ni toogaay bii du hasard. Waaw. Nee na ak papaam Serigne Mamour Ndiaye
Waaw.
ak nijaayam Alaaji Baye Mbaye, nitu Yàlla yu baax yooyu Yàlla moo leen boole woon, ñu bokk loo dem Ndar, bokk mbirum suñu borom.
Waaw. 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 Dëgg la.
Kon jotaay bi nee na du hasard.
Dëgg la.
Nee na lii foog mu wax ko Yàlla
Wallaay, wallaay. Waaw, wallaay, wallaay. Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf.
Nee na dumtin,
Na ñëpp nangu ña, waaw.
nee na dumtin nag Yàlla moo ko indiloon Abu Mouhamed Samb, muy doomam, muy ndawal Yàlla, bëgg lu jëm ci Yàlla, te Abu loolu rek la soxla. Mais mën na am nag lu mel ni waxul ngir du ñu bokk ndey ak baay, waaye Abu am na ngërëmal sëñ Basiiru Sàmb. Baayam daf ko daan wax sa étage bii li mu daj ci kër yi ci Pikine, li mu sutee kër yi ci Pikine, Yàlla na nga ko sutee say maas. Te sëñ Basiiru
Waaw, parce que nit ñi xam nga ku nekk ak sa mbir. Waaw, ak xëccoo yeeg coow yeeg yooyu yëpp ay at doxal naa ko service. Mu may sant lu bare fii ba Waalo te kenn xamu ko ndax bëgguma ko wax. Kenn mosu fi dégg ma ni maa fi nekk sëñ Mansour. Kenn ku ko mos a dégg rek waxal. Ma téye rajo ci mbooloo ni maa fi nekk sëñ Mansour, kenn mosu ko dégg. Moom moo jóge ba Tiwaawan ñëw fii waxal ko boppam, nit ñi soog a ci jot, waaye lu ko jiitu kenn xamu ko. Waaw, parce que nit Yàlla yi boo seqee ak ñoom ay mbir danga koy nëbb, ñoom bëgg ñu koy feeñal seeni mbir. Loolu moo tax, waaye kun ni yow la rek yow la. Waaw, coow yi ngeen daan dégg yëpp ak man xalifa ku ma mere rek loolu nga ma mere, lu tax sëñ Mansour naan yow la, waaye man la, mu neex man la, mu naqadi man la. Waaw, barakallah. Dana bismillah.
Bon, ñu def ñaan bi Xaaji Malik joxe ni ku ko ñaan Yàlla nangu. Nee na wa man daa bi zi ala al yaqini yujab bima rama min al matini. Def fatiha, salatul fatixi, ayatul kursi, qul wallahu ahad, falaq ak naas, tëjee salaatul fatixi. Bismillah. Audu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حلالا واسعا بلا مشقة وعلما نافعا. أمد جميعنا بذي الطريق ونجنا به من الحرق، وظللا جميعنا يا ربي في ظل عرشك بجاه الحب، جاه سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخلفائه الطيبين الطاهرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام في الدنيا والسلام في الآخرة، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين.
Parce que mooy Yàlla dafa sew, mooy Yàlla dafa sew. Waaw, dafa mel na rek ñun la ngistal wala ñun la bokkaale ak Yàlla baaxul. Yow nga jël sa alal di ko génne di ngistal, yaa ngi bokkaale ak Yàlla. Lu sew loolu rek bokkaale nga seeg Yàlla. Al yasiru min ar-riyaa shirkun, al yasiru min ar-riyaa shirkun. Lu néew lu tuuti ci ngistal rek bokkaale ak Yàlla. Mooy Yàlla noonu la mel. Mu ni kon nag sëriñ day moytu lépp lu araam. Ah, ñaara ngoog. Sëriñ balaa muy nekk sëriñ day defar boppam ba pare soo koy mën defar keneen. Yow defar woo bëgg defar keneen, nan la mën nekke? Ah, at tabibu yudaawi naas wa huwa marid. Nga gis docteur boo xam ne day faj te fekk moom mi ngi feebar. Waaw, balaa ngay faj nit demal nga faju ji ba pare, wala déet? Docteur bu feebar lan la war def? Faju ji, seeti docteur. Docteur boo gis am na docteur. Sama benn maam IPRES la nekkoon, fa la daan Fayoo fa la daan fajoo, ndax seen docteur fa la nekkoon. Mais dañu bisi des fois benn bis ñu xëy ñoom ñëpp ñu ñëw rang ci buntu docteur bi, buntu bureau di xaar pour ñoom mu faj leen. Léegi de docteur bi jiitu na leen fa bu yàgg bu nekk ci biir bureau bi te kenn yëgu. Ñu toog 5 minutes rek, docteur bi génn di onk, ñu lëng ko, ñu ni ko: "Docteur, lu xew?" Mu ni: "Dama feebar, man tamit damay seeti sama docteur." Est-ce que kooku tal na faj? Moo tax balaa ngay defar nit da ngay defaru. Ku defaruwul doo mën defar kenn. Babacar Sy dafa defaru ba pare mu soogay mën defar keneen.
Doktooru baatin bi yay wéral xol yeey mooy doktooru baatin.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.